Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Maître El Hadji Diouf, di akub avocat bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne luy xew actuellement biir Assemblée nationale daal dinay firndeel que ne réewu Sénégal ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay am akub ngandam recul démocratique. Kii di Maître El Hadji Diouf ne waa parti bii di Pastef dañoo daal di foog ne ñoom ginnaaw bañ sampee seen parti politique boobee la politique soog a daal di exister ci réewu Sénégal. Waaye ne ñoom seen wàllu bopp war nañoo daal di xam que ne réewu Sénégal ci sunuy maam la tàmbalee, daal di jaar ci ay génération ba agsi ci loxoom moom l'homme du 23 juin 2011 mi nga xam ne dafa génnoon daal di jàmmaaloog régime Abdoulaye Wade mu nekkoon ci bopp réew mi. Nee nag combat yooyu nga xam ne sunuy maam daal dinañ koy mëne, moom mu daal di koy mëne, moom moo sabab réewu Sénégal daal di am ay acquis démocratique. Waaye ne waa parti bii di Pastef ci luy xew ca biir Assemblée nationale daal dinañuy wone que ne ñooñee xamuñ luy acquis démocratique, te ku leen daal di bàyyi dinañ daal di sànk réewu Sénégal. Ne kookee di El Malick Ndiaye, non seulement daal dinañ koy jox doole boo xam ne mën naa daal di noot ku ko neex ca biir Assemblée nationale, ndax daal dinañ koy votel akub budget à coup de milliards, te ñoom ñoo digge woon que ne bu ñëwee ci bopp réew mi ay caisse noire dinañ ko fi daal di jëlee, te ñooñee ñoo ngi continuer di amal caisse noire biir Assemblée nationale ba tey. Ne ñu ne deetawaay Assemblée nationale bi ginnaaw bañ daan tabbu bureau bi respecté wuñu sax parité bi. Ne ci Assemblée nationale Farba Ngom moom moo waroon nekk vice président, waaye ne waa parti bii di Pastef dañoo daal di jaay doole opposition bi ba daal di fexe Farba Ngom nekkut vice président ca biir Assemblée nationale, ndax dañoo respecté wut parité bi. Ne tamit ñoo ngi daal di wax akub ngandam scandale bu daal di am ca biir Assemblée nationale, te li ni mel lu ko sabab moom mooy ay oto yu ñu waroon a jëndal député yi, te ne li ni mel amul benn transparence. Ñu ne déetawaay ñu daal di ciy jàpp akub journaliste daal di koy tëj ci kaso bi. Ne li ni mel nag doy na akub misaal ngir ñu daal di ciy natt daal di xam que ne réewu Sénégal ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay amal akub ngandam recul démocratique, te loolee lu ko sookee moom mooy Assemblée nationale bu bon bi nga xam ne nuñ ko gérer baaxul tey baaxul suba. Ginnaaw li ni mel, kii di Moundiaye Cissé bokk ci membre société civile bi di njiitalu kuréel gi ñu dippee 3D daal di ne yëkkati ay kàddu daal di samp akub laaj daal di koy jëmale ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye si lu sabab ba tey ginnaaw bañ fi amalee woon ay assises nationales de la justice lañ ca tënkoon ba tey ci réewu Sénégal tàmbaleeguñ di ko daal di appliquer. C'est li ni mel, kii di Moundiaye Cissé ne lu leer ba am moom mooy que ne waa parti bii di Pastef, di parti bi nga xam ne ñoom ñoo nekk au pouvoir, mënuñ fee lay daal di koy jëmale ci aspect politique si lu sabab ba tey doxaluñ li nga xam ne moom lañ tënkoon ci assise nationale de la justice bi, ndax ne waa parti bii di Pastef ñoom ñoo yore majorité écrasante bi biir Assemblée nationale. Ne tamit waa parti bii di Pastef mënuñoo lay de manière technique ba tey lu sabab appliqué wuñ li nga xam ne moom lañ tënkoon ci assise nationale de la justice yi ñu daan amal ci réew mii di Sénégal, ndax ne ci daje boobee ñu dàq bind constitution ci réewu Sénégal ñoom ñoo fa tase woon, te ne ñooñee ñoom ñoo bindoon jëmale ko ci paragraphe yi nga xam ne moom lañ àndoon daal di d'accord daal di koy tënk ci assise nationale de la justice. Ne bokk na si luñ tënkoon nag ci assise nationale de la justice moom mooy ñu dañuy daal di samp ci réewu Sénégal akub juge des référés. Bu ko defee procureur de la République bu autosaisiro ci akub dossier te num ci autosaisiro baaxul, kookee daal di koy gàgganti. Waaye tamit ne waxoon nañ ci assise nationale de la justice yi que ne dinañ daal di jëlee ci réewu Sénégal Conseil supérieur de la magistrature daal di koy remplacer ak cour constitutionnelle. Waaye tamit ne waxoon nañ fi dinañ fi daal di jëlee bépp loi liberticide yu mel ni que ay offense au chef de l'État ak yi ni mel. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne pour assise nationale de la justice yi luñ fa tënkoon ñu daal di koy appliquer ci réewu Sénégal, bal bi moo ngi ci kaawu kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, te ne lu leer ba am moom mooy que ne dara tënku ko. Kon ne mbir yi bu mu daal di yem ci ay discours, waaye nañ ko daal di jëmal daal di koy amalee ci ay actes concrets yi nga xam ne.
Sénégalais yi dinañ ko daal di gis. Ginnaaw li ni mel, kii di Madiambal Diagne di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci nekkinu Mansour Faye, Lat Diop ak Farba Ngom, ginnaaw bañ leen téye daal di leen di teg loxo, daal di leen di tëj ci kaso bi ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kii di Madiambal Diagne ne Mansour Faye, Lat Diop ak kii di Farba Ngom, ñoom ñetti ñëpp ñoo bokk fu ñu leen daal di denc, te moom mooy chambre 42. Ne chambre 42 nag bokk na ci chambre yi nga xam ne ñoom ñoo gën a tar foofee ca Rëbës, ndax ne foofee seen effectif daal dinay wees ay 40 personnes, te ne ñi ñooñee li ñuy bëri bëri, boo demee ci biir chambre boobee benn douche rek moom moo fa daal di nekk, te ne détenu yépp foofee la ñuy daal di amalee seeni besoin. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne Farba Ngom, Lat Diop ak kii di Mansour Faye ay personnalité publique lañ yi nga xam ne lum dee dee benn bés daal dinañ koy liggéeyal réewu Sénégal. Donc ne lu waroon état bi moom mooy mu daal di leen di uutal ay appartement, daal di leen fay denc, bu ko defee ku nekk ci ñoom mu daal di nekk ci akub appartement privé buy nekk ci biir kaso ba ca Rëbës. Ndax ne premier ministre bii di Ousmane Sonko, ginnaaw bañ ko fi tegee woon loxo ba mu daan nekk ci opposition bi, ne état bi da koo daal di mujjoon yóbbu ci clinique Teranga, te ne ci clinique boobee état bu Sénégal saa yu xëyoon 200 000 francs la leen doon daal di fay bépp bés bi nga xam ne moom la fa premier ministre bii di Ousmane Sonko passé woon ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi. Nee nag li ni mel la état bu bees bi daal di amal akub taxawaayam, daal di koy jëmale ci ay personnalité politique yi nga xam ne lu mu dee dee benn bés taxawoon nañ ko daal di koy servir seen réew mii di Sénégal. Donc ne na état bi daal di xoolaat taxawaayam jëmale ko ci nekkinu ñim dippee ay prisonniers politiques. Ginnaaw li ni mel, kii di Bachir Fofana di journaliste bi nga xam ne lum sosal kii di El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale moom moo sabab ñu daal di koy tëj ci kaso bi. Ginnaaw ba ko waa DIC ooloo daal di oolu kii di El Malick Ndiaye, ñu daal di amal akub confrontation, kookee di Bachir Fofana kàddu tuuma yu mu jëloon yëpp daal di koy teg ci ndodd kookee di El Malick Ndiaye, daal dina ciy raxasu génn ci ba mu set wecc. Si li ni mel, kii di Bachir Fofana ne lu leer ba am moom mooy que ne ci coowal marché jëndum oto yi nga xam ne kookee di El Malick Ndiaye moom moo ko doon amal biir Assemblée nationale, ne dafa daal di jaawatle tur yi nga xam ne moom lañ ko daal di jox, ne Cheikh Gueye lañ ko daal di wax, mu daal di jàpp ko ne Cheikh Gueye googee moom mooy Cheikh Gueye bi nga xam ne moom la ñuy daal di yëkkati turam ci coowal corruption bu Ismaïla Madior Fall bi. Ne li ni mel moom moo sababoon mu foogoon ko ne kookee di El Malick Ndiaye daa jël marché public boobee daal di koy jébbal Cheikh Gueye, waaye ne ginnaaw ba mu gëstoo daal dinay xam ko ne lim yëkkati woon, kàddu yu mu yëkkati woon du kàddu yu wër, ne moo ngi jéggalu jëmale ko ci li ni mel. Waaye nag ci mbir moomee lu mot a jàpp rek moom mooy que ne kàddu yi nga xam ne moom la Bassirou Fofana daal di yëkkati daal di baalu du tee ci mercredi bi ñu jëm dinañ daal di amal procès bu na ma jaar ci diggante moom ak kii di El Malick Ndiaye pour diffamation, ndax kookee di Bachir Fofana ci mercredi bi ñu jëm lañ koy daal di àtte ci kanamu yoonu réewu Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.
Te ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.